Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di teree sëy ci góor mbaa rab di la teree sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg. Ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Njiitu coalition Bougane 2024, tey jii boo gisee dogal bi njiitu réew mi jël dàq élection yi, ban jàngat nga ci mën a def?
Jërëjëf Chérif. D'abord le cœur meurtri. Dama jàpp ne lii xew, boo fàttaliko il y a 6 mois ci déclaration yu ma doon def, j'en parlais. Je disais que le président Macky Sall se prépare pour un report de la présidentielle et que son objectif, c'est de proroger son mandat d'au moins 2 ans wala lu ko jege. Lan moo nekk ci xelam? Lii nu wóor tey mooy c'est le clap de fin ci benn feuilleton à la limite théâtral boo xam ne jàpp nañ ne ñun ñëpp dañuy utiliser comme ay acteurs sans le vouloir à travers ce processus biaisé, ce processus électoral bi nga xam ne ku nekk ci ñun, en tout cas ñi nga xam ne jàpp nañ ne nous sommes victimes d'une injustice, coow nañu ko, yëkkati nañu ko, yàgg nañu ko wax. Tey jii moom Macky Sall mu jël décision unilatérale ne dafay dàq convocation bi mu defoon sur le corps électoral, parce que maître moom dana ci gën a dellu si, parce que moom moo ñu gën a xarañ ci wàllu woowu. Ñun ñëpp li ñu foogoon mooy l'article 52 daf koy convoqué. Gis nga daf ñu njuuy, ñun ñëpp daf ko teggi, daal di wax ne abrogé na convocation bi mu defoon ci corps électoral bi, mais waxul ba tey kañ la ko war a def. Ñu supposé ne dialogue bi muy woote mooy ne ñëw leen toogaat ñu waxtaan, ñu xam kañ la ñu koy def. Man ma jàpp ne le calendrier républicain doit être respecté. Loolu mooy lii dëgg, loolu mooy li ñu yàgg a wax. Coowu parrainage Sénégal, kan moo ci gën a xeex? Maître Tine moomu toog foofu tey. CEDEAO ñaata décision la jël ci wàllu woowu? 2019, man Bougane, j'ai été victime du parrainage. 2022 idem. Li ñu ci wax, man ak maître Tine, ci wàllu parrainage, amul kenn koo xam ne wax na ko ci. Booba beaucoup d'acteurs dañu toogoon ci seen roq parce que muus bi mattagu leen woon. C'est le moment ñu comprendre ne le Sénégal va au-delà de nos personnes pour que ñuy jóg di xeex ci ay combats démocratiques, mais surtout combat yoo xam ne dafay yitteel les Sénégalais. Tey jii Sénégal yépp, ku ci nekk sa xel mu ngi ci nooy def ba am dépense, nooy def ba sa doom mun a réussir, naka ngay fexe nit ñi tekki ci biir réew mi, naka ngay fexe ba dund gu seer gi wàññiku, naka ngay fexe ba courant gi wàññiku. Mais malheureusement, on se rend compte véritablement que ñi nekk ci langue politique bi, dara intéressé wu leen ci loolu lu may nu ñu mun a def ba am ay privilèges, toog fi nga xam ne moom moo di nguur gi. Xoolal li nga xam ne moom mooy processus électoral bi ak ni mu doxee, incongruité yi nga xam ne am na ci. Tey jii, képp ku nekk ci Sénégal bir na li ne ay musiba yu rëy moo am ci wàllu parrainage. 49 yi jóg nañu, xeex nañu ko. Xëy na PDS am nañu ñoom groupe parlementaire à l'Assemblée nationale, user ko, utiliser ko pour que ñu indi lu ñu jàpp ne crise institutionnelle la ci réew mi. Ba tey jii moom président wéeru ci porox ndoll googu ne dafay yegg ba ci stopper le processus électoral. C'est un coup dur pour la démocratie.
Justement, Bougane, est-ce que nekkul comme ni nga ko waxee, le processus était biaisé, il y a eu encore une fois cette lettre adressée au chef de l'État par le collectif des candidats. Est-ce que donc loolu yëpp taxul tey jii mu jël décision bi mu jël?
Mais boo fàttalikoo lettre boobu ñu bindoon président, xam nga ñu bari dañuy wax wuy les candidats spoliés, lettre bi ñu bindoon président. Mais lettre boobu ñu ko bindoon, kenn wax ko woon pour mu recevoir. Dañ ko bind lettre bi espérant que moom, étant la clé de voûte des institutions, ces impairs yi Conseil constitutionnel def war na mun a moom légiférer pour que mu mun a indi solution ci loolu. Et c'était bien avant, bien avant la proclamation des résultats. Moo tax bi mu waxee ne woo na nit ñi ci invitation ñu ñëw palais, mais ñun Gëm Sa Bopp dañ ne demuñu, parce que jàpp nu ne waxtaan ak Macky Sall biir palais dana régler problème bi, d'autant que ñun xam nañu ne les décisions du Conseil constitutionnel ne sont susceptibles d'aucun recours. Kon biroon nañu ne moment boobu amutoon njariñ pour dem waxtaan yi ak moom sur quoi que ce soit. Mais li nga xam ne moom mooy li am solo dëgg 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 mooy coow li parrainage problème la, mais surtout lii nga xam ne moom mooy soupçon de corruption bi ñu yëkkati teg ko ci institution bu day ni Conseil constitutionnel. Li nga xam ne moom la ñu war a jóg ñun ñëpp mooy fexe ba injustice yooyu ñu daal di koy réparer le plus rapidement possible. Fi nga xam ne nag moom la ñu koy xaar, encore une fois les acteurs, mooy ñu taxaw pour la défense du calendrier républicain. Man loolu mooy suma gëm-gëm, te li ma jàpp mooy hyper présidentialisme bi am ci réew mi ba président mën a buur di bummi lu ko neex def. Élection ñu xaar campagne électorale dans quelques heures, mu mën a jóg taxaw jël décision ne convoqué tuma corps électoral bi, mel ni gone guy gedd. Je dis encore une fois, loolu kenn ku nekk ci ñun dañu ko interpeller. Et ce qui est important également, Chérif, mooy à compter du 2 avril 2024, mais Macky Sall ne sera plus le président de la République du Sénégal.
Mais respecter le calendrier électoral, ça veut dire quoi, Bougane?
En tout cas,
Il y a plus d'élection.
Calendrier républicain, je voulais dire. Le respect du calendrier républicain, c'est ce qu'on a toujours demandé.
oui,
Ba démb moom moo ci mujj, j'ai tapé sur la table pour dire il faut que le calendrier républicain soit respecté, même si on est victime d'injustice, et jàpp nañ ne injustice boobu injustice bu ñu war a réparer la. Moo tax ñu ne ñun à partir du 2 avril 2024, mais Macky Sall nekkatul suñu président, nekkatul président boo xam ne bu légitime la pour le Sénégal.
Très bien. Merci beaucoup. Merci.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu li si xaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere.
Sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg këyit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg dellusi ci réew mi ci seeni sago ak këyit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar, yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati, demal si Malik defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.